Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat nag, fas yéene ñëw nag andi gaaral leen tuuti nag ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu faj, ñu ko wax ak tadaawi, xukmu tadaawi bil a'shab wa gayriha, maanaam àtteb faju ci gàncax ak lu dul gàncax sax, ban àtte la am ci sharia? Ndax faju dagan na wala daganul? Faju ci lan moo dagan? Faju ci lan moo araam? Ak naka la demee? Boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax. Wa ala kulli xaal, li nga xam ne mooy li sëx, li dëgër te ñëpp ànd ci, mooy lu dagan la. Te cosaan bi, cosaanu faju ci boppam moom dafa dagan. Leneen lu ci dugg da caa duggaat, waaye cosaanu faju moom lu dagan la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni: ibadallah, tadaawu wala tadaawu bi xaraam. Na ngeen faju ji su ngeen tawatee, waaye nag bu leen faju ci lu araam. Yonent bi moom lii la wax rek gàttal, daal di ne kat: maa anzala allahu daa an illa wa anzala lahu shifa, alima man alim, alimahu man alima, wa jahilahu man jahila. Daal di ne amul benn jàngoro bu sunu borom wàcce ci kaw suuf lu dul ni wàcceel na ko saafara, wàcceel na ko garab gu koy faj. Ka ko xam xam na ko, ka ko réere réere na ko. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne dañ naan la tawat sàngam amul garab, amul saafara. Kooku day yéemu, waxin la wu yéemu. Léegi-léeg sax naa ciy def ay leeral, ndax bu ñu nee jàngoro sàngam kenn mënu koo faj, amul garab, la gënoon a maandu rek nga ni man day mënuma koo faj, man day xawma garabam. Ndax boo nee jàngoro sàngam kenn mënu koo faj, yonent bi ni bépp jàngoro bu Yàlla wàcce am na saafara, seen ñaari wax yi day def contradiction. Te képp ku def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam contradiction.
Micro bi, il faut nga téye ko.
Waaw, képp koo xam ne dafa def ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam contradiction.
Il faut nga téye micro bi.
Kooku.
Micro bi moom bu mu yëngu, moo ko yëngu, dalay jege, Dalay bañ a yëngu, waaw.
waaw. Képp koo xam ne dafa def ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam contradiction, dañuy seetaat say mbir, ndax moom sunu borom mi ko sàkk moo ko tazkiya, moo ni: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax rek maa ko ko wax loo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ci bànneexam. Kon lu mu wax jooju wax day wax ju sérieux la, dañ borom dañ ciy jàngat, waaye kenn du jënd lu wuuteeg moom. Waaw, tolloo naa nag docteur yi nga xam ne ñooy moderne yi, am nañ ay seeni xam-xam yoo xam ne dañ caa def seeni taxasusaat ba jeex ca tàkk. Waaye toujours ñoom bu ñuy wax, du ñu wax ni garab gii, bu jàngoro jii, maa ngi jégalu, jàngoro jii amul lu ko mën a faj. Déedéet. Ñaare kay lii lañ lay wax: jàngoro jii amagul lu ko mën a faj, amagu ko lañ lay wax. Waaw, léegi nag jàngoro nag dina dem ba egg foo xam ne organe ba mu nekk lay yàq. Bu boobaa doonul ni jàngoro ji lañ mënta faj, mais organe bi moo yàqu. Masalan tey rein day dem ba yàgg mu yàqu, buy tàmbali day tàmbali di fatt. Bu boobaa boo ko saafaraa, boo ko fajee, mën naa faju. Mais bu demee ba yàqu ba nëb, yaakaar naa ni ku nekk xam na ni mango bu fuus ak mango bu yàqu tuuti du benn, ndax mango dina yàqu nga mën koo lelli bàyyi fa la baax, mais bu lépp fuusee kenn amatu ci pexe. Cër day toll foofu, dina am cër boo xam ne dafay yàqu totalement, kenn mënu ci dara. Nga xam ne lañ cey def rek mooy dindi cër booba, indi beneen cër. Ñoom ci seeni xikma ak seeni xam-xam, Yàlla may na leen loolu. Rein boo xam dafa yàqu, ñu am beneen rein doomu aadama boo xam ne nii dafa faatu te yàqoogul, ñu gaaw jël ko jëmbat ko ca, mu daal di continuer di baax. Yeneen cër yi manees na ko ca. Am na cër yoo xam ne it nangu na genn wàll mu yàqu, mu tàmbali yàqu, ñu dagg mu xaaj ko ñetti xaaj, benn xaaj ba dem. Lu mel ne res mën naa tàmbali di nëb, parce que res li ñuy wax hépatite, moo xam A bi la wala B bi la, ci res lay am. Mais saa bu dalee ci res, da koy commencé di ko yàq, di ko nëbal. Mais nag la muy nëbal, tànk demut ba nëbal genn wàll ga lépp, xaaj ba mënees na koo saafara. Soo xaajee res bi ñetti xaaj, bu fekkee benn bi rek moo nëb, mënees na koo dagg, lelli ko, sànni fële, la ci des ñu bàyyi ko, mooy jebbilaat boppam, dafay dundaat ba melaat na mu meloon. Kooku kon mënees na koo faj. Mais saa bu demee ba la ca ëpp nag yàqu, loola moom soo ko daggee, la ca des da dul mën a, maanaam li ñuy wax doxal yaram bi. Moo tax faaw nit kooku day daal di loru. Moo tax ñoom saa bu ñu nee kon nangam amul saafara rek, Ci cadre yooyu lañ koy teg, waaye du caageen ni jàngoro ji moo amul saafara. Ba ci jabet ak yépp nag noonu la demee. Ginnaaw loolu bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee loolu, kon li ci des mooy problème bi mooy problème xam ak ñàkk xam. Kon dañoo war a gën a góorgóorlu ci gëstu xam-xam, ndax bari na sax lu ñu defe ni mënuñ koo faj, nga dikk ci traditionnel bi ñu faj ko. Loolu dafay am, bari na, bari na lool. Am yoo xam ne sax boo demoon tey ci fee, ñoom waxuma la sax faj ko, waaye dañ ko dul mën a gis sax, te dañ naan la dara jotu ko. Nga dikk ci traditionnel yi, ñoom ñu jox lay saafara nga dem sa yoon, wala ñu jox lay garab nga naan ko dem sa yoon. Loolu lépp ay xam day wane ne rek Yàlla rek mooy alimul xabiir, mooy ki xam lépp te umpalewul dara. Su ko defee nag day jël ci xam-xamam di maye. Ku nekk nag dalay may kem sa itte ak sa farlu ak sa bëgg te la lay joxe. Su ko defee nag ñii xam lii, ñii xam lii, ñii xam lii, saa bu dajalee xam-xam yi rek dañuy daal di am xam-xam bu complet. Waaw, kon li am solo rek mooy ñu jéem a dajale xam-xam yi te yokk gëstu yi, mais nanga mënta am moom duy wax. Ginnaaw loolu kon buñ xoolee, buñ sukkandikoo ci yonent bi wax, mooy kon faju moom dagan na. Waaw, ndigam la ngay fajoo jëmmu ja araamul nag, mooy charte bi. Masalan lu mel ne sàngara ak mbaam xuux, képp koo xam ne dangaa dem ba nga xam ne dangay faju, boo mënee am garab goo xam ne gu araamul la, fajul ca garab gu araamul nga te bàyyi fa garab gu araam. Ndax sharia moom dafa tere faju ci garab gu araam. Soo mënee am garab goo xam ne mën naa faj sa feebar bii te doo ko faj ci sàngara, jël ko nga faj ko ci googu nga xam ne dafa dagan. Ah, xawma nag koo xam ne dafa amul benn garab bu dul bii te bakkan bi nar na caa des. Bu boobaa nag ad daruraat tubixul mahduraat, ndax bakkan mu dafa diis. Moo tax ñi nga xam ne dañuy faj asma nañu moytu di ko fajee yàmbaa, nañ ko moytu, ndax am na ñu ciy faj asma te mën na koo faj itam nag, waaye nag nañ ko moytu parce que drogue la, drogue la. Waaw, am na yeneeni garab yoo xam ni mi ngi fi mën a faj asma. Ngeer mii lu baax a baax la, ngeer lu baax a baax la. Waaw, soo ko ak lu mel ne garabu xottu biteel lu baax a baax la, ak yi demee noonu. Boo leen composé di nga ci mën a faj asma te lépp dagan, lépp lew. Mais soo nee man kat man ci xob woowu nga xam ne moom la ñuy def drogue rek ci laa koy fajee, yaa ngi def lu araam. Waaw, kon foofu itam nañ koy bàyyi xel bu baax, xam li ñuy fajoo lan la, ndax jëmm ja araam na wala araamut. Su araamee rek nañ ko fa bàyyi. Waaw, loolu nag moom day làmb xeeti drogue yépp day dugg ci biir, ak yi araam yépp nag day dugg ci biir. Ndax kon faju mbir la moo xam ne sharia yoonal na ko, maanaam at tadaawi amrun mashru' laa yunaafi at tawakkul nag, at tawakkul. C'est-à-dire boroom xam-xam yi ci faju dañ cee defoon ñaari kuréel. Dafa am boroom xam-xam yoo xam ne dañuy sóobu yoonu Yàlla, wàkkiiru ci seen borom ba àgg ci ni nit ki daal bu ko dara jotee sax di jóg di dem di faju ji sax daal di daanaka mën naa ñàkk, ndax sunu borom mi la xool ba teg la lii, su ko neexoon du la ko teg, nga ni da nga koy teggi daal nangam nangam. Am ñuy dox ci fi ne, am na ñuy dox ci yoon woowu nga xam ne lu la dal dañuy tëdd ak moom rek maw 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 ba Yàlla dindil ko boppam rek. Am na ñuy def loolu, nga xam ne seen tawxiid ak seen tawakkul ci Yàlla ca la ñuy doxee noona. Borom xam-xam yi nag dàqaluñ leen ko, dàqaluñ leen lool, ndax képp koo xam ne sa kàttan mate na ko te du la yàqal sa jaamu Yàlla, nga xam ne jàngoro jii nga dal mën nga koo muñ, du la yàqal sa jaamu Yàlla, du yàq tam sa diggante jëflante bu rafet sa diggante mbindeef yi. Li nga war a jëflante ak mbindeef yi lu rafet lépp, jàngoro ji du la ko yàqal. Ba noppi doo indi fitna ci nit ñi, maanaam nekk ci biir kër gay onk rek ba kenn xamatul looy liggéey, kenn xamatul looy def, ndax jaaxle ci say mbir, loolu it du am. Si yëpp dàqoo, nga xam ne yaa ngi koy dundaale ci sa biir, kenn xamal la dara, bu boobaa moom sa digg ak sa borom la, dàqaluñ la ko. Tiyaaba ji la ci suñu borom bi dal moo ko xam, kenn xamul nu mu toll. Waaye nag képp koo xam ne benn ci yii am na, demal faju ji. Benn ci yii su naree am rek demal faju ji. Doo yàq sa jaamu Yàlla, doo yàq sa jëflanteeg mbindeef yi, doo andil nit ñi fitna. Lii su fekkee ni moom wóor nañ la mën na cee dindi benn rek, demal nga faju ji. Loolu moom itam benn la ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo laaj ci mocc ak faju ci garab. Mu ni hiya min qadarillah. Dañ ne ko waaw, ndax mocc baax na, dagan na? Am na beneen hadis boo xam ne al Malik al Asja'i moo ko solo. Mu ne dañoo toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ñuy wax ak moom ba yàgg ñu ne ko ñun dey kunna narqi fil jaahiliya, ñun bi ñu nekk ci jaahiliya dañ daa mocc. Loo wax ci loolu yaa rasulallah? Muy laa ba'sa bi ruqaa maa lam takun fihi shirk. Loolu dara nekku aayut su fekkee ni bokkaale Yàlla amu ca. Bokkaale Yàlla nag mooy nga jël àq Yàlla jox ko mbindeef. Loolu mooy bokkaale Yàlla. Jël àq Yàlla, loo xam ne Yàlla rek ko jagoo, nga jox ko mbindeef, ak mbindeef mu mën a doon nag. Loolu la ñuy tuddee bokkaale. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee daf ne loolu mi faju, daf ni bi hadiis bu njëkk ba le ma waxoon nga xam ne Malik al Asja'i moo ko soloo, yonent bi daf ne leen laa ba'sa bi ruqa maa lam takun fii shirk, li fi ak bokkaale Yàlla nekku ci rek dara nekku ci. Daa ni aatuuni bi ruqaakum, daan aaridu alayya ruqaakum, daa ni gaaral leen ma seen mocc yi ma dégg. Ñu di ko waxal muy ree, ñu di ko waxal muy ree. Xam nga mocc moom day xorom, bu dee ci pël day ñàng, xeeti jat la rek, bu dee wolof it noonu, waaw. Waaye nii la mocc gi daal lañ cey xool mooy bu ci bokkaal Yàlla nekk, benn baatu shirk buy tegtaleen lii àq Yàlla la nga dugal ko ci mocc bi bu mu ci am. Moo tax kon lii sunu soxla, lii sunu problème du problème mu mocc dagan naa mocc daganu, déedéet, mocc dara nekku ci. Wante kii mocc na gëstu mocc gi ba xam ne lii shirk amu ci. Mocc boo xam ne ci ak pël lañ ko làkk wala ci séeréer, naa dem ci Alseyni Diallo mais nga xam ne ci alpulaar yi la bokk, ma ne ko fi tekkil ma mocc gi lan lay tekki, mu tekkil ma ko, man ma jàngat. Su ma xoolee gis ne mocc gi ay wax dong la, dara luy bokkaale nekk Yàlla nekku ci, ma jël. Su ca kii nekkee kàddu yi séeréer, bu dee baati séeréer la, ma dem suñu mbokki séeréer yi, ay ñoom suñu Baay Faal gi fi gaa yaa ngi fi, xa ñoom daan ko xam, ñu wax ma la ca nekk, ma daal di jël. Bu xoolee ma xoolee bokkaale nekk ci ma jëfandikoo, su ca bokkaale nekkee ma taxaw. Su dee wolof moom xam nañ ko, ñu xool baat yi, su fekkee baat yi jëfandikoo wuñ ci kàddu yi shirk ñu jëfandikoo, su ca amee ñu taxaw. Lii rek la. Mais kenn bu daan la mocc yi baaxul bu ko déglu, du waxi xam-xam. Waxi xam-xam moom day tegu ci lu leer. Yonent bi lii la wax. Biñ ko laajaatee ci mocc ak nga faju ci garab yi, daf ni hiya min qadarillah, ci dogalu Yàlla la bokk, ci dogal yi. Dogal yi mooy lan? Mooy Yàlla dafa am dogal yoo xam ne da koy lëkkale ak i sabab, nga xam ne booy sabab rek mu dogal. Dañoo lëkkaloo, da leen a lëkkale. Waaw, booy sabab rek muy dogal. Loolu dafa bokk ci, mu ni loolu ci la bokk, dafa bokk ci dogal Yàlla yi. Seydina Omar radiyallahu anhu dafa ñëw Saam ànd ak mbooloom mu bari. Ba ñuy dugg Saam, mu jot ni am na menn mbas mu am Saam. Mbas mooy xeeti li xem rek, épidémie bi xew nii ren, nga xam ne mooy corona bi, xeeti feebar yooyu la ñuy tuddee mbas. Moom nag mbas boobu moo amoon Saam. Ba muy dugg si rek ñu jox ko information ni ko dëkk bi dafa am feebar bu bon bu fi nekk. Mu daal di wax saxaaba yi ni leen sama gaay yi, mu ne waaw, mun leen nañ leen dellu, bu kenn jàll. Kenn ci saxaaba yi ni ko anafiru min qadarillah yaa amiral muminin, ndax dañuy daw dogalub Yàlla? Qaala naam, nafirru min qadarillah ila qadarillah. Mu ne ko waaw, dañuy daw jóge ci dogalu Yàlla bii, daw dem ci beneen dogalu Yàlla. Dañuy daw jóge ci dogalu Yàlla bii nga xam ne mooy mbas mi, daw dem ci dogalu Yàlla bee nga xam ne mooy mucc. Lii la ko tontu. Fa mu daanee rek Abdurahmaan ibn Awf ni ko man de damaa dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su ngeen dëgg mëlatee ab dëkk dégg fa mbas bu leen jàll. Omar daal di siggi daal di alhamdulilahi rabbil alamin, ndigam li ma def dëppoo na ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga kon dañoo war a xër ci ñun itam lu ñuy def mu dëppoo ak sunna. Buñ topp rek am résultat yi. Garab yi moom loo gis rek am na résultat, xam-xam bu ñuul ak yépp ci am, loo gis am na résultat. Jeexit dafa nekk ci biir bagage yi. Waaw, kii faje sàngara, kii faje mbaam xuux ak ki dagg bopp mbaam di ci def, ñooñu ñëpp dañuy am ay résultat. Waaye nag yow xoolal yow la ca sariya nangu nga jëfe loola. Te foo fekk loo xam ne ni lu araam la nga jëf ci mu baax, am na lu nekk ci wet ga loo xam ne boo ko jëfe woon danga ci am lu toll ne la nga bëgg fee, te doo ci defante lu araam. Foofu rek la wax ji nekk. Kon nañu tënk ci côté boobu. Kon ñun ñi nekk Touba, li ñu sonal ak li ñu tënk mooy dañ koo bëgg a tënk ci li nga xam ne moom la Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, Serigne Touba gërëm ko. Looloo tax Sëñ Muntaxa sos mbooloo mi di Matlaboul Chifaay yi. Kon ñu xamee ko noonu, xam ne du yàqal kenn wala sonal kenn wala fiire kenn moo tax ñuy def, déedéet. Léegi-léegi yëf yi ñëpp ci am intérêt, ndax bagage yi ñu tuuri yëpp fi mu toll nii kenn ku nekk war na caa am na ci xam-xam bu mu mën a fajee.
Kon lor ji ñëpp a ko bokk, waaye lor ji nañ ko jënde ngërëmal Yàlla rek, te seet beneen côté bu ñu mën a fajoo rek, wàññiwul dara, du tee Yàlla dañu may liñ bëgg lépp. Foofu rek la wax ji nekk. Kon loolu la Seydina Omar wax. Faj ci plante nag dafa bari lu mu laaj, ndax li ci njëkk laaj na jarbu li maarifati mada sixatihi, maanaam di nattu garab yi lan la mën a faj. Xam nga ñun li ci gën a bari dañoo fekk suñ maam yi nattu yenn garab ba wér, ba mu wér, ñu di ko jëfandikoo, ñu ñëw rek yam ca loola. Mais xam-xam du taxaw, daa war a continuer. Dañu fekk suñu maam yi nattu garab, xam ne garab gii dina faj lii, gii dina faj lii, gii dina faj lii. Ñoom ñu di ko jëfandikoo, nga dikk, ñu dikk rek jëlee ko foofu rek, ñun continuer loola. Ñun avancé wuñ xam-xam, dañoo fekk xam-xam rek di ca dund, mais dundaluñ ko. Dundal xam-xam nag mooy yow ngay expérience bi ngay def jarbu, di nattu garab gi ba xam lan la mën a faj. Nattu boobu mooy tax nga xam wéru xam-xam. Bari na ci ñoo xam ne boo gisee pour ñu am résultat ci faj jafe, dañuy dajale ay maalumaat, ay xam-xam yu bari. Buñ dajee nii rek ni ñun, buñ dajee nii xam-xam bu baree fay génn. Ku ne naan nangam baax na, ku ne naan baax na, ku ne bind. Mën nga cee am carnet ba mu fees. Carnet boobu mën nga koo topp, ñett a cay baax wala ñaar, la ca des yëpp foo lay doon. Parce que duñ ko nattu, dañ koy toxalante nii rek, kenn du nattu dara. Xam-xam dañ koy nattu, jarbu ko. Jarbu ko mooy jëfandikoo ko, jox ko malade mu jëfandikoo ko, xam nam koy faje, xam ya ci gën a efficace, nga jël ko di ca faj, xam-xam di yokk, di yokk, di yokk. Loolu nag dafa am tuuti risque, parce que ki koy def dafa jël nit ñi def leen ay cobaye. Xëy na docteur yi nag foofu la ñuy wuteek ñoom, parce que garab dañ ko war a nattu. Bu dee scientifique yi ñoom dañ koy nattu ci ay mala. Masalan, buñ ci bëggee faj benn virus wala dara, ay mala lañ koy jox, di ko jox mala, di xam na muy jeexital ca moom, na mu koy faje, gaawaay baag lépp, ak toxique ya ca nekk, ak effet secondaire yi. Buñ demee ba wóolu ko, commencé di ko jox doomu aadama. Ñun nag, ñun duñ def noonu, waaye nag surtout dañoo bokkuti garab it nag. Ñun duñ def noonu, ñun dañuy def direct ci doomu aadama rek. Suñ garab yëpp ci doomu aadama yi lañ ko fajoo, lañ ko nattoo. Ñun ñooy cobaye yi, ñun ñooy cobaye yi. Waaw, am na ci ñoo xam ne sax seen garab seen bopp lañ koy essayé, naan rek. Waaw, ñoom dañuy naan rek, wala ñu jox seeni doom ñu naan. Wax dëgg Yàlla, lii kay ku ko xam-xam jaral, garab jaral la ko nag, lu mu la ci wax rek war nga koo mën a dégg, mën koo gëm. Te ñi bokku ñuy garab nag, ndax suñuy garab ñun effet yi dafa garaaw wut noonu, ndax moom li ci gën a bari njariñ la gën a bari la ciy lor. Am na ci garab yu toxicité nag, mais yooyu da nga leen di xam rek mu jeex. Bokkut ak garab yi tubaab yi nga xam ne nag dañu am ay kii, ñoom dañu am yeneen matière chimique yu ñu ca def. Yooyu moom balañ ko jox kenn war nañoo xool la ci nekk. Foofu rek lañu wutee. Kon loolu laaj na ko, laaj na it, laaj na itam xam dosage. Boo xamee ne garab gi wér na, mën naa faj lii, ba noppi nga xam dosage bi. Dosage nag mooy garab gi su fekkee da nga koy togg wala ngay tàngal ndox di ca def, nga xam li ngay baxal, quantité bi ngay baxal mu toll, la nga koy ñulugi ci ndox na muy toll, ban diir nga koy togg, nga teggi ko. Loolu ci dosage la bokk. Bokk na ci dosage xam li nit ki war a naan, ndax gone ak mag bokkuñ lu ñu war a naan. Bari na garab yoo xam da ngay dem mag di fa naan kaas bu mag, gone di fa naan kaasu 8. Wante xam ngeen ne ku am kàttan ak ku jeex tàkk néew doole ndax feebar, ñaar ñooñu waruñoo tolloo lu ñuy naan. Naka noonu ku toll ci digg dooleem ak màggat waruñoo tolloo lu ñu war a naan. Kenn ku ne dañoo war a xool lu say organe àttan, ñu jox la lu toll noonu. Loolu itam ci dosage la bokk. Waaye itam garab gi it war nañoo xam ñi ko wërta naan. Lu ñu war a xam la, ndax am na garab yoo xam ne ku ëmb waru koo naan, bu koy naan léegi mu yàq ëmb bi. Te am na, bari na ñoo xam ne xamuñ ci loolu, te loolu mooy li gën a farata sax ci xam garab gi ñi ko wërta naan. Loolu moom daanaka moom day farata. Waaw, am na ñoo xam ne nii fi nekk nii, kuy soog a tàmbali ëmb, defaral mbendam nga jox ko ko mu naan seet, bu koy naan rek boo yeexee ñàkk ëmb ba sotteeku mbendam mi. Te am na yeneen yu ni mel yu bari. Kon attention ci garab yi, lu mat a def ndànk la. Garab ku ko xam moo ko war a joxe. Jigéen moom su dikkee ci yow di faju, teeyal, parce que koo xam ne mën naa yor ëmb bu ndaw te mënoo koo xam, teeyal, laaj ko fu mu toll. Waaw, Su xamee boppam ni la tollu ma fenn ba nga wóolu ko, nga soog a xam na nga koy fajee. Mais jigéen ñëw rek nga jox ko garab mu dem, loolu danger la. Surtout ku toll ci am doom nag, weesoogu, loolu danger la de. Dañ ci def ndànk. Man gis naa ko ci yàq bu nit, ay danger la, erreur la. Yooyu wóorul. Dañuy def ndànk, nañuy def ndànk ci garab yi. Garab dafa garaaw. Beneen bi ci toppaat, war ngaa xam garab gi ku am feebar tel waru koo naan, ndax day am ci garab yi. Am na garab goo xam ne baax na ci feebar bii, waaye ku am feebar tel waru koo naan. Bari na garab yoo xam ne mën na laa fajal asthme, wala mu fajal la soj, wala mu fajal la fatiguement général, waaye boo amee estomac bu ko laal. Warees na koo xam. Garab da nga ko laaj, waaye yow baa amuloo ulcère? Mun laa man day wax dëgg Yàlla amuma ko. Baa amoo nangam, baa amoo nangam, yi nga xam ne garab gi nangu ko yépp nga laaj ko ko. Buñ laa amu ko, nga soog koo jox garab bu mu naan. Su ko amee nag nga seetal ko geneen garab, parce que Yàlla moom def na yërmaane ci garab bu dul gii rek di gee. Loolu ñu xam ko. Ñetteel ba, laaj na xam effet secondaire yi. Wala bala ngaa wax, waaw, laaj na xam effet secondaire yi. Effet secondaire nag mooy lan? Mooy garab gi bu ñu ko préparé ba noppi, ba ni garab gi léegi day faj hémorroïde, nga xam ne yow jar bu nga ko def nga ci li ci war yépp, dosage beeg yépp mat na, xam nga ne garab gi day faj hémorroïde, te bu ñu ko ko joxee nii dina ko mën a faj. Garab gi léegi-léegi day am li ñuy wax effet secondaire. Effet secondaire mooy day am ay lu muy mën a jur léegi-léegi loo xam ne yow doo ko ci programme. Garab gee koy indaale rek, da koy làmboo te fekk yow doo ko ci programme. Bari yaa ne koo xam da nga koy jox garab mu naan ko ne la garab gi de baax na lool ci man, waaye saa bu ma ko naanee sama xel mi day teey, kooku effet secondaire la. Garab gi day baax na lool ci man, waaye saa bu ma koy naan damay miirloo, kooku effet secondaire la. Garab gi daal baax na lool, mais saa bu ma ko naanee dinaa waccu, effet secondaire la. Garab gi baax na lool ci man, mais day daw sama biir, effet secondaire la. Yooyu nañu ko xam, effet secondaire yi, parce que lim la ciy dimbalee mooy su malade bi ñëwee, avant dara nga koy jox garab gi, da nga ne ko defal attention nag, am na effet secondaire, mais effet secondaire bi du la wàññi lu bari. Mooy dina la tuurloo ndox lu bari, wala dana la xaw a miirloo, wala dana teey sa xel mi, wala dana la wacculoo, yooyu rek la. Dégg nga, su ko defee loolu bàyyi ko ci xel, da ciy baax. Beneen bi ci toppaat, laaj na ñu xam composement, ndax garab moom bu dee benn sunguf rek mën naa bañ a garaaw, mais léeg-léeg garab yi dañuy am ay composement, mooy jël bii, jël bii, jël bii, boole leen njafaan. Su boobaa dangay faaw ñu xool garab yi yi mën a ànd, ndax am na yoo xam ne nangu na li ñuy wax quantité égale, mooy garab yi tolloo, nga xam ne da ngay jël fii kuddu, jël fii kuddu, jël fii kuddu, nga mélangé leen, mu jox la composement bu baax. Mais am na yoo xam ne nangu ko, parce que garab yi léeg-léegi seen dosage yi dafay wuute, gii day fort lool, gii néew doole. Su ko defee boobaa benn bu nekk xam nga boo leen bëggee composé, bu nekk quantité boo ci war a jël. Am na composement yoo xam ne boo koy composé, ñetti garab yoo xam ne boo koy composé mën nga jël bii ñu tolloo. Am na composement yoo xam ne da ngay jël bii ñaar, jël bii benn, nga soog a mën a am composement bu baax. Loolu soo ko xamul ba tey dina yàq sa garab, dina tax sa faj du gaaw. Kon loolu itam war nañ koo xam bu baax a baax. Juróomeel ba, te moom la ñuy tëjee, mooy laaj na nga mën a taxqiiq wala nga mën a saytu jàngoro ji ba teg ci baaraam bala ngaa tàmbalee faj. Ndax faj nag te xamoo li ngay faj dëgg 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 dëgg, loola moom ak làmbutu la rek. Te làmbutu nag man ngaa daj, man ngaa ñàkk a daj. Moo tax faj diagnostic bi mooy jiitu, mooy yow na nga taxaw ci jàngoro bi ba xam jàngoro bi, ba teg ci sa baaraam ne lii lii la, ak yoon woo ko mën a jaare nag, kenn terewu la ko, waaye fexeel ba xam ko rek. Am na ñoo xam ne symptômes yi la ñuy xool, jàngoro sàngam ku ko amee di nga def nangam, di nga def nangam, di nga def nangam, nga jël symptômes yooyu. Mais symptômes yi kese du doy, parce que léegi-léegi ñaari jàngoro bokkule ay symptômes. Symptôme mooy signe yi, melokaan bi jàngoro bi am. Su ko defee nga xàmmee signes yooyu ak symptômes yooyu. Su ko defee ba nga xam ne ci nga mën a sukkandiku xam jàngoro. Su fekkee mënoo koo xam ci araad yi ak symptômes yi, demal nga yóbbu ko hôpital, ñu def seeni analyse ak seeni rajo ba fab jàngoro ji teg ci loxo ni la lii la, nga soog a tàmbali sa traitement, sa faj. Boo ko defee Yàlla mën na laa defal tawfiq. Kon loolu la ñu bëggoon a jàllale fii rek.